Sa Thiès wala Badara bu Balla Gaye wala Badara bu Guédiawaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, Badara bu Sa Thiès, Badara bu Balla Gaye, Badara bu Guédiawaye, maa ngi lay fay, Lamine.
Ñu bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu téléspectateur Lutte TV yëpp, di leen ziare ñoom ñëpp, di ziare monde lamb, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla jéggal ñun ñëpp ci barke Yonent bi. Di Waaw, Korité bi nag alhamdulilah quoi, woor nañ si jàmm.
Koor Ana Sa Thiès?
Waaw, Sa Thiès pour l'instant nii mi ngi këram waaw.
Ñu gis Sa Thiès da doon bëre. Dugg ci làmb 2009. Booba léegi muy wane boppam. Ba 2019. Sa Thiès bu bëriwul, yaakaar naa bi mooy première année blanche.
Waaw, bi mooy première année blanche am, wax dëgg Yàlla. Mais li ko waral mooy làmb moo sooxe rek, mais du dara, làmb moo sooxe rek.
Moo sooxe ba dara wala yéen yéenay tàmm?
Non, ñun taamuñu, làmb moo sooxe rek la. Et puis ak adversaire yi nga xamante ne nii ñoom ñooy adversaire potentiel Sa Thiès, ñoom ñoo bëriwul rek. Xam nga tey mbër moom booy bëree ak moom day am looy calculer ci moom, doo mës a jël avance bi.
Kan mooy adversaire potentiel Sa Thiès wala ñen ñooy ay adversaire?
Waaw, adversaire potentiel u Sa Thiès, man dama naan la par exemple Papa Sow Sa Thiès lamb la, Tapha Tine Sa Thiès lamb la. Parce que Lamine, bul fàtte ni Tapha Tine ñi ko daan ci lamb mënuñoo daan Sa Thiès, ñi ko daan ci làmb mënuñoo daan Sa Thiès. Te làmb moo toll foo xamante ne nii Sa Thiès kenn mënatu ko bañ. Li làmb ji rëy rëy rëy, ñaar defet rek la ci am. Ñooñu ay Papa Sow, ay Tapha Tine, ñaar defet la ñu am. Ay Papa Sow, ay Tapha Tine, ñaata defet la ñu am?
Balaa ñu ñuy wax ci Tapha Tine, Papa Sow, dañu seetlu depuis seen combat ak Boy Niang ba léegi Papa Sow rek ngeen jàpp ne mooy seen adversaire. Léegi sax lañ leen dégg ngeen di tudd Tapha Tine, mais Papa Sow rek ci ngeen concentré woon, foog ni moom ngeen war a bëre. Lan moo waral?
Non, concentré wu woon ci Papa Sow pour bëreek moom. Papa Sow lamb jëla lamb la woon boo xamante ni nit ñoo ko bëggoon. Papa Sow Sa Thiès, yow ñaata yoon nga la nit proposé combat boobu? Kon du question que ni Sa Thiès moo cité Papa Sow wala dara, lamb moo leen boole, lamb leen boole.
Papa Sow, est-ce que yomb na affaire? Parce que tamit Sa Thiès dañ ne combat yi mu ñàkk yëpp, bu tasee ak koo xamante ne dañuy wax xeexkat la, day saam combat boobu noonu. Te Papa Sow ku ne xam na ne ko xeexkat la.
Non, loolu gars yi ñooy wax noonu rek. Sa Thiès mbëri ko daan yëpp sa gëmuñu ko, mbëri ko daan yëpp gëmuñu ko, ñoom ñëpp waaw.
Foo teg loolu ba dara?
Gëmuñu ko, mbëri ko daan yëpp gëmuñu ko.
Pourtant ñi ko daan ñëpp dañoo jàpp ne ñii ñoo ko war a mën a daan.
Déedéet Lamine, lambu chaque jour mu bañ a wax dëgg, mais Sa Thiès mbër muy takk ngemb moo la man. Waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, mbër muy takk ngemb ci lamb moo la man, moo la dàq bëre, moo la gën a doon xale.
Mais Sa Thiès nan la mënee Malick Niang Badara?
Kan nan la mëne?
Malick Niang mi ko daan, nan la ko Sa Thiès mëne?
Nan la mëne Malick Niang bi ko daan? Mais loolu erreur la.
Ah, erreur la.
Sa Thiès si sax ma ni combat yam ñàkk yëpp erreur de jeunesse moo ko daan. Xam nga loolu, combat yam ñàkk yëpp erreur de jeunesse moo ko daan.
Boy Niang nag mi ko daan?
Boy Niang gëmu ko woon sax. Boy Niang mi daan Sa Thiès, kooku mbëru la boo xamante ne nii bis boo xamante ne nii bis bu ma waroon a am la keroog rek mu ñëw am.
Non, Boy Niang moom ak mbërëm kenn du ko werante.
Non, kooku du mbër, mbër buy calculer doo mbër.
Mais calcul ci làmb la bokk.
Non, de mais lambu xale da ngay ñëw bëre bëre xale.
Ah.
Waaw, lambu xale da ngay ñëw bëre bëre xale. Xam nga lan mooy bëre xale? Waxuñu la nga ñëw sam sa lamb wala dara, mais mbër da ngay ñëw bëre lamb boo xamante ni dañ naan kii li mu def tey rëy na.
Micro bi li ngay wax kay bu dee ñeme nga ko wax ko foofu.
Waaw, mbër da ngay bëre lamb joo xamante ni dañ naan kii li mu def tey rëy na. Boy Niang, ban adversaire nga gis mu egg ko fu sori Boy Niang génn ci? Wax ma kan la.
Lan moo tax eggu leen ko fu sori yéen?
Parce que booy bi moo ñëw bëre bëre jeunesse, looloo ko sonal.
Bëre jeunesse.
Waaw.
Boy Niang arbitre sifflé mu teg combat bi ci yoon, Sa Thiès daw di xeex ak.
Waaw, loolu mooy bëre jeunesse, parce que non, xeex la, non, xeex la boo xamante ne Lamine, man mii di wax ak yow, su ma wàcce woon sama loxo ni la taxawal nga dugal ma ku man mii su ma wàcce woon sama loxo teg ko sama dënn ñi la taxawal ñu bëre.
Mais est-ce que amul woon lu Sa Thiès doon moytu ci Boy Niang? Parce que ñëpp dañu ni xeexkat la.
Mais su doon am lu muy moytu di wàcce ñaari loxoom ci dëndam di ko wax taxawal kooku, kon amoo looy moytu ci moom.
Mooy sàmm bi ñu wax dafa sàmm combat.
Waaw, mooy mu bëre boo xamante ne nii, xam nga bëre kii xaaral ma ñëw rey ko tey la bëre keroog far Yàlla antul li mu bëggoon a def, mais waaw.
Moytu amu ci.
Déedéet, Sa Thiès lu muy moytu ci Boy Niang? Boy Niang du adversaire bu jar a moytu, parce que dangereux wul, billaay wallaay dangereux wul.
Xam nga li ngay wax ni soo koy wax sax dafa mel ne mbëri jàpp Géejawaay di leen daan par benn kon Géejawaay xanaa amul mbër.
Kan?
Ñi fi daan ñëpp.
Lamine, boo bëggee dégg-dëgg, roi des, boo bëggee dégg-dëgg, à part Tyson 90 96 bi Tyson ñëwee ci làmb, Ah, ba 2006 roi des arènes. Bul fàtte ni 2018 la, 2019 la dugaat Pikine. Balla Gaye mooy seul mbër bi nga xamante ni moo bëree 5 ans am roi des arènes, te lu ko Géejawaay la bokk. Ah, jël yi gën a rëy ci làmb, Balla Gaye ko daan.
Non, Balla Gaye kay dina ci, mais li nga wax ni Boy Niang du mbër.
Non, du mbër. Billaay wallaay du mbër. C'est que mbër muy daan.
Fu mu jaar ak Sa Kajoor?
Fu mu jaar ak kan?
Sa Kajoor.
Na di daw ba daan ko.
Fu mu jaar ak Lees?
Daw ba daan ko. Xoolal ñoom ñëpp fan la leen daane. Ñoom ñëpp fan la leen daane. Booy xool fekk jiw leen de, gaa yi ko fekk ji di ko di bëreeg moom, di ko damyee. Muy damyee moom. Gaa yi di ko topp ak fugu. Mu daan leen ci.
Mais lamb tamit stratégie daf ci am.
Waaw, d'accord na.
Parce que des fois nga war a xeex doo xeex. War a bëre doo bëre.
D'accord na, mais mbër moo xamante ne buñ la songee nga daanu, kooku foo jaar da ngay moytu moom. Mbër yooyu la, boo ko songee mu daanu, parce que mbër yooyu la. Xoolal ñu ko daan yëpp. Zos mi ko daan da ko mbër moo xamante ne du arrière, kooku koo daan wërsëg nga ko daane. Boy Niang bu arrière daanu.
Mi ngi bëgg a yaatu wërsëg de.
Non, dama ne waa ba tey loolu day am ci làmb. Loolu Lamine day am ci làmb. Làmb booy daan champion nga, mais boo daanoo tuuti ñu xam, boo daanoo benn combat ñu xam ne ñu xam li nga mën ak li nga mënul.
Mais Boy Niang daf laa teg lu la métti, mais champion Boy Niang moom Badara du ma.
Non, man champion Boy Niang du ma ko mos a nangu ci làmb, parce que xam nga la moo tax, xam nga la moo tax Lamine doo mos a nangu champion Boy Niang. Man tey ji nekkoon dafa téye Sa Thiès, bëreeg moom bëre bu rëy, daan ko jël bu rëy, ma ne ko champion la.
Jël bu rëy la ko.
Déedéet, man jël bu rëy.
Xeex ak moom.
Jël bu rëy la.
Ni mu koy waxee fete ko, neen da koo fete.
Kan la fete? Non, fete kan la fete? Fete wu ko.
Ah, loolu la wax.
Fete wu ko.
Loolu ni mu ko daan.
Non, fete wu ko parce que dañoo, non, du fete parce que dañoo daw songo, mu dugal ko Sa Thiès. Sa Thiès ñëw ak mer, sànni ñaari laaw bi muy laaw. Yow gis nga ko, tourné na ñaari côté yëpp. Kooku mbër la boo xam bi mu sànnee ñaari côté yëpp dara nekkulul ci moom, mu daw takk ko benn ko, mu daw takk ko benn ko, noonu la ko daane.
Waa léegi Géejawaay la mujjee woon daaw 11 mars.
Waaw.
Le 13 juillet Géejawaay lay duggaat.
Non, le 13 juillet Lamine, ci bisu Korité laa taxaw. Yàlla nañu yàlla suturaal, mais Lac de Guiers 2 incha allah day daan Boy Niang.
Foo teg loolu?
Non, dama ko teg ci cadre bëre, teg ko ci lépp, parce que xam nga la moo tax Lac de Guiers 2 adversaire la boo xamante ne nii dafa naqaree daan, mooy mbër bi nga xam ne moo gën a naqaree daan ci làmb. Booy xool combat yi mu daanoo gu fi de làmb, jël bi ñu naan da koo daanu sax du jël. Waaw, jël bi ñu naan da koo daanu du jël. Billaay du jël, parce que mbër adversaire boo xamante ni bi muy jël sa tànk yaa ngi samp bopp bi ci suuf, bu doon booy yi am coow yi la jël victoire bi du dem. Mbër daanoo na fi jàll jël bu gën a leer, jël leelu Lac de Guiers 2 joxuñu ko joxuñu ko.
Yow Badara nag, yow waa Pikine danañ la fekk Géejawaay fii de.
Non, Pikine benn mbër la am muy Ama Baldé, amul mbër. Pikine Ama Baldé mbër mi, benn mbër la am muy Ama Baldé, beneen mbër amu fa. Ama Baldé kese mooy ñëw bëre fa bëre bu tax ñu naan bëre, mais mbër yi nga gis yëpp foofu dañuy calculer, ñi nga gis yëpp dañuy calculer.
Eumeu Sène kay du calculer, roi des arènes.
Non, kan?
Couronne bi.
Non, yow koo xamante ne bi ngay doon roi des arènes dañ laa dóor ba nga fecc nga naan mooy roi des arènes, bàyyi loolu.
Loolu dara Eumeu Sène.
Non, bàyyil ko kooku xamala moo tax kooku li mu am ci ay victoire la am ci ay défaite. Kooku bu dee ak champion du champion wu dara. Déedéet, li nga am ci ay victoire moom nga am ci ay défaite, loolu doo loolu dafa ñaaw Lamine ci carrière.
Mais daan naa Balla Gaye ñaari yoon kay doy na ci palmarès.
Loolu du dara. Modou Lo ngi nii téye ko, humilier ko, daan ko. Balla Gaye téye Modou Lo, humilier ko, daan ko, loolu dara ci làmb. Daan na Balla Gaye ñaari yoon, daanu moom Balla Gaye daanul Modou Lo ñaari yoon.
Balla Gaye daan na Modou Lo ñaari yoon, mais Modou Lo daan na Eumeu Sène tam mu ngi koy jox revanche.
Waa jeex na.
Eumeu Sène nag nee na ku koy dóor yet dënn ko abal.
Waaw, loolu ci suñ kanam la nekk.
Suñ kanam la nekk maanaam.
Suñ kanam la nekk, combat boobu noonu suñ kanam la nekk.
Buñ ci àggee.
Ku daan baax na, combat boobu suñu yoon nekku si. Waaw.
Mais damay ñëwaat ci Sa Thiès. Sa Thiès Yékini Junior, lan moo ko teree taxaw?
Sa Thiès, non, Yékini Junior, ñun Yékini Junior du ñun. Yékini Junior Lamine du làmb ak ñun. Koo xamante ni boo bëree ak moom boo ko daanee yaa ko mën.
Man fan foo ko mën a.
Non, kooku bokkuñu ak moom, bokkuñu ak moom.
Daan ba pare soo koy mën.
Bokkuñu ak moom, kooku saa bi ñu bëree ñu daan ko, bokkuñu ak moom.
Lu nekk ci moom ba ngeen man ko?
Non, dañoo ñoo ko man la, talent yi bokkuñu sax.
Yékini Junior champion la de.
Non, talent yi bokkuñu, talent yi bokkuñu, talent yi bokkuñu.
Modou Anta, gis nga fi mu jaar ak Yékini Junior.
Modou Anta.
Ak Yékini Junior.
Non.
Yékini Junior bëre.
Modou Modou Anta ak Sa Thiès du benn. Modou ay Sa Thiès Yékini Junior du benn.
Pourquoi?
Chaque jour da ngeen di jaawale neew ak pomme quoi.
Sa Thiès Modou Anta sax.
Kat.
Sa Thiès Modou Anta.
Loolu du làmb.
Garga Mbossé mi ngeen di daw boobu ba léegi.
Bu paree pare nañ.
Ah, léegi yéen a ngi soog a pare.
Non, da mosuñu ko, ñun kenn mosuñoo seet ci Garga Mbossé. Loolu xam nga, loolu chaque jour ma bëgg si wax.
Seetaan nga ko mu ni seetaan. Seet si.
Seet si nañ ñu. Waa léegi man xam nga ma bëgg na toog ni ab promoteur bii moo ñu seet si, ñu woote promoteur boobu en direct.
Moom kay day wax promoteur yi sax.
Ah.
Moom sax day wax promoteur yi.
Non, man mosuma dégg mu wax promoteur.
Nee na seen combat ak Lac Rose. Yéen ak moom la woon. Seen combat ak Siteu.
Ñu ne
Yéen ak moom la woon seen combat ak Mees, yéen ak moom la woon. Nee na yooyu combat yëpp promoteur moom la njëkk a waxal.
Lamine de, billaahi laa la wax, wallaahi wataalaahi, combat yooyu yëpp fekk na ma fi. Te promoteur bu seeti Sa Thiès midi, ma yëg ko midi, ma yëg ko midi une minute, même su ma fa nekkul. Mosuma gis promoteur bu taxaw ni Sa Thiès Garga Mbossé bëgg naa ko. Ñun kenn la ñu mosoon proposé, Moussa Ndoye, ci ay jamono muy def nii.
Moom ci boppam wala yéen?
Moussa Ndoye moo doon def nii ba Sa Thiès di bëreeg Tonnerre, moom moo waroon bëre avance boobu.
4 avril 2012.
Waaw, moom moo waroon a bëre avance boobu noonu, nekk fi di def nii ba bàyyi ba tey mu topp ci affaire bi di wax nii wala dara.
Nee na pare na.
Non, kooku soxla wuñ ko. Lamine, ñooñu bokkuma ak ñoom, maa leen raw carrière, soxla wuñ ko.
Waaw, loolu leen rawee sax.
Non, maa leen raw carrière.
Yow comme yéen a toll.
Non, bokkuñu.
Victoire toll ay défaite.
Bokkuñu. Man xaj ñoom ay lamb Ibamar la ñuy bëre, man xajuma Ibamar. Sa Thiès kañ la gëj Ibamar? Ah.
Làmb laaj loolu rek.
Non, de déet, bokkuñu, bokkuñu. Sa Thiès li muy indi moom kese xajul Ibamar. Xanaa da nga ci yokk beneen stade bi. Sa Thiès du mbëru Ibamar, ñooñu ay mbëru Ibamar lañ.
Mais am nga yaakaar ne Sa Thiès dina bëre déwén?
Bu baax sax, parce que produit bu làmb soxla la. Waaw, produit bu làmb soxla da ngay bëre. Làmb ni mu mel ni tey, ñaata mbër ñoo toog ci ay dynamique victoire bëre wuñu?
Nga ne làmb ci Sa Thiès ci man moo ci man.
Waaw.
Moo ci dàq bëre.
Waaw.
Boy Niang nga ne.
Kan?
Boy Niang nga ne du mbër.
Non, kooku mbëru wërsëg la rek. Loolu day am ci làmb, football sax day am. Football da ngay gis ku gën a cuune.
Balla Gaye ak Sa Thiès ku dàq bëre?
Non, Balla Gaye ak Sa Thiès ku dàq bëre? Waaw, yow Balla Gaye de, Sa Thiès ko dàq bëre.
Tàggatoo bi.
Ah.
Tàggatoo.
Waaw, di gërëm Sénégal. Waaw, di sant samay waajur bu baax nag, di sant sama soxna, di sant sama doom. Xam nga, di nuyu Sénégal, di nuyu nag Sa Thiès, di nuyu Balla Gaye 2, di leen baalu ak te di leen baal ak, di ñaan Yàlla lu leen naqari woon année yi jàll yëpp, Yàlla bu ñu ko gisee di ci kanam. Di ñaanal Lac de Guiers 2, Yàlla mooy ko ndam ci barki Serigne Touba ak Serap Fall. Bégee.